Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mun na yàqal suñu àdduna, suñu àllaaxira. Moom nag moo xam li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla nangu suñu ñaan yépp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ñii di ñu jiite de, am na lu ñu bëggoon, waaye li ñu wax ne jaam ak pexem, waaye Yàlla mooy dogal. Ñoom bëggoon nañu organiser élection yii di ñëw mois de juillet, def ko du mu leen neexee, waaye Yàlla weddi na. Éliminé ñu ay nit ne ñoom bokkuñu, kenn fay argument yu taxawul, teguñu ko fenn. Jot nañu recevoir ay liste, Yàlla def na ñoom tamit am nañu ci fauté. Ñii di Benno ak Yewwi fauté nañu. Waaye nag mbokk yi, la loi c'est la loi, nañ ko appliquer rek. Comme ça ñoom nañ leen éliminer, ñi ñu war a éliminer national ñu éliminer leen, ñi ñu war a éliminer Dakar ñu éliminer leen. Bu dee loolu nag nanguñ ko, nañu dellu ginnaaw rek, nangu candidature ñépp. Képp ku bëgg a nekk candidat rek, nañu recevoir liste. Lii de Yàlla jox nañu occasion ñun Sénégalais yépp, bu ñu defee élection ñëpp participer, bu boobaa mën nañ génne benn affaire boo xam ne képp koo matalul tel nombre doore na waan dootoo bokk ci ay élection. Occasion bi nag bu mu ñu rëcc. Donc ñu ngi ñaan suñu kilifa diine yi, imaam yi, ustaas yi, comme ñoom la Yàlla jox gën jox mooy yi xam ne bu ñu jàllee seen message nit ñi dañ ko dégg, ñu def ci xutba, wax ci seen booloo ba ñun Sénégal yi muy dégg ko, ba ñii di ñu jiite nangu delloo ginnaaw, nangu liste yépp. Képp ko bëgg a nekk candidat rek na nekk candidat. Léegi bu ñu defee élection, ñi xam ne mën nañu jàll ñu jàll. Dorénavant bés bu ñu fay defetee élection rek ñooñu la ñuy nangu, ku mënul jàll nag ñu éliminer la. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, xam ne Sénégal ñun jàmm rek moo ñu jëkk. Képp ku fi taxawal nag Yàlla dimbali la ak foo mënta nekk nga yéene Sénégal jàmm, Yàlla na Yàlla jàmm si ñoom. Ñi xam ne nag seytaane moo leen ëmb, jiite leen, di leen defloo, Yàlla musal seeni pexe ak boor bu ñu mënta nekk nag. Yàlla defal ñu jàmm, amin. En tout cas am nañu occasion boo xam ne dootul ñëwaat, nañu bàyyi ñëpp dem, ñu seen wërsëg war a dem nekk député ñu fal leen. Yàlla na Yàlla jàppale nag, amin. Maa ngi jégalu nag ci baat bu dee bi parce que dama socc. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.